Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Moo ngi noonu moom Thierno Bocoum ba léegi nag mu ngay wéy di tiire si kaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma ngay xamle que ne nag dafa war a assumer ay responsabilités am wala boog mu daal di démissionner. Mu nekk nag kàddu yoo xam ne moom Thierno Bocoum yëkkati na ko coow li nga xam ne nag jëmoon na fi si wàllum déclaration politique générale premier ministre Ousmane Sonko. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo si kàddu yi nga xam ne Thierno Bocoum yëkkati na ko. Waaye moom Thierno Bocoum mooy kan, fan ak fan la jaar, kañ la nekk député ba tey jamono bii nag mu nekk di opposé wu. Dinañ si ñëw. Moo ngi noonu ak tamit nomination yu ama am solo yi nga xam ne nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi koy def. Mu nekk ay nomination yoo xam ne tamit ñu ngi siy commencé di gis que ne nag waa APR dañ leen see war a boole. Dinañ si ñëw ak ay jàngat yu ama am solo. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi.
Gaa mi nee naa leen Thierno Bocoum, Thierno Bocoum moom dafa raté benn virage. Xam nga gars yi, non, gars yi li ñuy naxee sénégalais yi sax dafa garaaw. Yow bugguloo dara lu metti sawaay yi, bugguloo yëngatu, bugguloo def benn sacrifice. Yow da nga bëgg, xam nga, saa yi yor micro bi ñëw di argumenter, juriste la, génne ay article, xam nga, def sa benn lecture wala ñaar bi, xam nga, science politique, ñëw xool ni ngay manipuler nit ñi, bind benn livre, ñëw bëgg gars yi jël la quoi, fal la nga nekk, xam nga, représenté ñu assemblée wala nga dugg sax palais. Munul ne. Yow nga yaakaar ne élection yi bu jeexoon rek gars yi woo Thierno Bocoum ne ko ñoo nekk ministre tel tel tel, heure bii dina fekk mu génn. Gars yi dañ foog ne ñun on est né aujourd'hui, ñun dañ nekk Sénégal, xam sénégalais yi, yàgg cheminer doog gars yi. Fekkee nag jamonoy dictature bu Macky Sall, xam kan mooy kan, kan moo digne pour représenter gars yi, ñoom xam nañ leen. Ay Thierno Bocoum yenn fii gars yi, le gars yi se donne de l'importance après occupé. Man li ma gën a metti, occupé média yëpp quoi. Thierno Bocoum, Thierno Bocoum, ah yow ki ngay attaqué sama waa ji, xoolal bu yemoon fii neex na, bu mu jàmm bi mu dog Ousmane Sonko, bu yemoon fii neex na, nga naan liñ ko yen attanu, li mu yenu woon moo gënoon diis. Voilà, bi ko ay juge di jox ay verdict, xam nga, boole leen ko ci élection yi ñu bañ dem corrompre CEDEAO, sama waay ay bakkan rot, muy taxaw xoolal di résister ba génnee Sénégal ci benn situation, indi Sénégal ci benn situation. Tey ngay toog naan kooku mënul yor premier ministre, kii daf ñuy yàpp. Waaye yow Ousmane Sonko bu nekkoon président de la République sax defu fa dara, wàccoo na ak sénégalais yi.
Bu nekkul ci suñuy rang day ñu dem jëli jee ko APR, déedéet, day fekk que ñuy jëli jee APR kay ñu mën a xam profilam ba pare lam doon ak ay kiiwam doon. Xam nga benn affaire dama la cee bëgg a laaj te dama bëgg nga wax ma ci benn affaire, mooy xoolal ñu ñu nommé ñëpp, kan nga ci gis malgré que ñi ci ëpp dañoo bokkoon ci combat bi, ñi ci ëpp dañoo bokkoon ci combat bi, kan nga ci gis rek ñu daal di koy nommé ba ci le plus jeune DG rek nga gis ñu daal di koy nommé noonu noonu te génnee luñ la nekk carrément titulaire en master nangam ak nangam, compétence nangam. APR nga doon gis ab politicien, nee naa la APR def nañ fii ab consul koo xamante ne ab commerçant la, ab consul ñu def ko commerçant. Loolu kay mën naa la ci génne fi ne yu leer. C'était du n'importe quoi jamonoy Macky Sall. Et pourquoi léegi yéen li ngeen di wax nii nii daaw leen ko reproché ñi fi doon ne? Kon Macky Sall ba mu fi taxawee ne carrément am nay dossiers yoo xam ne maa ci tegoon sama conc, ba ngeen ànd ak moom da ngeen waroon ne teggil conc yooyu noonu ñu ma ñii ñu mën a delloo alalu askan wi, parce que liñ jël moomuñu ko, askan bi lañ ko, askan wee ko moom. En tout état de cause dun xam nga tey jii jubal jub kese doxalu réew, xam-xam mooy doxal réew, d'accord naa ak yow effectivement. Waaye tamit ku am xam-xam ba pare te jubadi mënta yóbbu fenn bu réew, te loolu moo ñu dal ci 1960 en nos jours. On a des gens yoo xam ne dañuy réclamer wu ne ay boroomi xam-xam lañ, mais boole ko malhonnêteté ak jubadi boo xamante ne kenn mënu la ko wax. J'étais waxoon naa la ko fii ci sama benn audio bu ma juumut barki démb la, nee naa la xoolal rek ñi nga xam ne ñoom ñoo fi taxaw di réclamer way intellectuel, détournement yi ngay gis yëpp ñoom la.
Ministre, DG, koy koo ci wax, koo ci fal nag, njagañaaw gii lay dëkk wala ginnaaw paataar siin bii wala ginnaaw Saalum fële ca kii ba doon lekk cere bu tooy xepp, nga xam ne ab keccax dong lay àndal. Nga ñoo jàng dem université, galéré ba mooy loolu, ñu nommé la ministre rek, nga xëy suba lonko cravate, commencé na booy mais xool fàtte nga séeréer ba nga daan làkk, joolaa ba tukulóor ba lépp, commencé ngaa xoggali ko di lonk ay baat naan woy xam nga, vous savez, il faudrait que xam nga olof bi ñu daal di koy minimiser parce que je ne suis pas un peu bien à l'aise, commencé dagg ay français. Typique 3 mois de fonction ñu def audit ne carrément diw lëbëj nay affaire. Maanaam jub mu man ci li ma gëm, réew ci jëm bopp, à chaque fois jub ci boppam laa la wax de, ci profil yi ngay wut, utal ba xam ndax nit ki jub na wala jubut. Billahi wala wa taala, boo misé ci compétence mo, c'est vrai compétence moo ci ëpp solo de, mais boo misé ci compétence bàyyam jub fële, la nga bëgg doo ko am. Te loolu la ñu dal doon de 1960 à nos jours. Defal sa déclaration de patrimoine, am naa 8 milliards, foo ko jëlee? Abdoulaye Wade ma ko may. Abdoulaye Wade ne wax na fi ne moom moo man maa ko may mi 8 milliards, day wax ne waxul dëgg. Fii ngay gis Sénégal ay intellectuels yoo xamante ne ñoom ñoo fi taxaw comme na ma la kay waxee sànq sëñ bi, te loolu du ngeen ñu ko bañal parce que c'est un constat. Yàlla xam ne ko amul benn argument buy ñëw naan non, c'est-à-dire xam nga way non non loolu déedéet. Loolu mooy remarque bi. Ce sont les intellectuels là qui ont pourri la vie aux Sénégalais ba tey. Te foo taxaw wax nañu ne non non, ñun ñu ëpp expérience. Lan moo tax lii ngay wax nii te waxoo ko woon ci jamonoy Macky Sall? Kilo ñebe 4000, kuddu 45 000 ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne jot nañ fee jaar. Donc jub lu essentiel la, lu am solo, lu ama ama am am solo. Réew ci boppam boo ko yoree, loo bari bari xam-xam te bu amoo jub, ragaloo Yàlla, musiba naaru laay rek. Te looloo ñu dal. Ñii nga yaakaar ne même si la ñuy bëri xam-xam xam-xam xam, bu ñu ragaloon Yàlla tuuti, xam ne carrément lii alalu sénégalais yi la, dañ leen ko waroon dañ leen ko war a delloo, liggéey leen ko, fexe ba baykat bi mu mën a jox ci engrais au lieu ñu koy détourné. Moustapha Cissé loolu lan la taxaw fii wax biir Assemblée nationale? Lan la taxaw fii wax biir Assemblée nationale? Ne leen li ma xam bu ma ko waxee àdduna tukki. Dañ leen di jox engrais ngeen di ko jaay ba pare wëlbatiku jël xaalis boobu nekk ci xale yu jigéen ñi di def naka sa dul noonu. Nga yaakaar ne ñooñu bu ñu amoon dara ab tuuti ab jub, bu ñu leen ne engrais baa ngi ni teg leen ko ci loxoy baykat yi, dañu dem fekk sama parents yële nga xam ne ñu ngi ginnaaw ñaaxar jox leen ko. Bu ñu leen ne semence yaa ngi ne, du ñu fekk sama parents yële nga xam ne ñu ngi nekk ginnaaw Saalum gëlee, ginnaaw Ndukkumaan, jox leen ko. Donc jub lu ama am solo la, jub lu ama am solo la. Gisa nag dans un état benn dafa am mooy loolu moom damay clore débat boobu noonu te dootuma ci ñëwaat. Projet ci boppam ku ko xas a wax yaa ngi ci beneen logique boo xamante ne nekkatoo ci li, yaa ngi ci cadre scientifique. Affaire boobu noonu li koy matérialiser mooy da nga koy comme ni ma la ko expliqué rek, jaratu sax ma ciy ñëwaat quoi di ko détaillé. Voilà, def ko ay du adapté ko logique état, xam nga, def ko ay programme ko, def ci ay fiche ak yeneen ak yeneen ak yeneen nga xam ne ministère yi ku ci nekk di nga ci war a mën a travailler, parce que am na ci loolu loo xamante, encore une fois je le dis ici, ay résultats la yoo xamante ne da nga koy génnee dans ci nang lii. Ministre de la santé bu ñëwee ne ah carrément état bii laa fi bàyyi, bàyyi nañ fi 16 hôpitaux de dernière génération, nangami district, nangami nangam, nangami nangam. Léegi ñoom lu ñu seen yéene mooy fexe bu relever le plateau technique médical. Dañuy xool hôpitaux yi la nga xam ne moom moo fa nekk ba pare, suivant ñoom perception ba nga xam ne moom la ñu am ci loolu santé, ñu daal di doxal. Agriculture gis nga ko, ah agriculture gis nga ko, ak beneen ak beneen ak beneen ak beneen ak beneen i secteur gis nga ko. Affaire bi lii la quoi, méttiwul, yaa ngi comprendre? Te lii ngay wax ni ak a neexoon nag te ak a jaadu woon ca cappaandaw ga. Macky Sall ba mu fi taxawee ne carrément damay teg ay conc ci dossier, yéen ñi ànd ak moom ngeen ne ko teggil sa conc, parce que lii nga bëgg a teg conc kat alalu Sénégal ci dem te dañ cee waroon liggéey.